Ci tàggat yaram nga xamee ni football la ñu koy daal di tàmbalee, rawatina ak bëccëg bu njëkk ci championnat local bi lee, moo xam Ligue 1 ak Ligue 2. Ci Ligue 1 bi la ñuy daal di attardé wu ak li nga xamee ni moom moo di Jaraaf mi doon dalal ca Iba Mar Diop ki nga xamee ni moom moo di Sonacos. Moom Jaraaf nag daal di match nul ci digganteem ak équipe boobu nga xam ni ci Ligue 2 la daal di jóge. Mu doonoon match bu am solo, ku ñu fa teewaloon di Youssouf Bodian.
Kenn dugalul sa morom, waaye match bi neexoon na ci kanam public bu bëri, daal di xumb lool. Jaraaf bu Dakar amay occasion yu bëri, bi ci gën a am solo nag Idrissa Mbaye moo ko am, mu bëkk bal bi mu daal di génn ci biti. Vert et blanc yu Médina yi daal di def lépp lu ñu mën ngir dugal, waaye mujjutu antu. Seen entraîneur jàpp ni ndorteel la rek, waaye équipe bi dina progresser. Youssouf Dabo.
Par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu bëggoon mettre en place si wàllu football, am na ay moment yoo xamante ni xaw nañ ko trouver un peu, mais dañ ko war a def sur la durée, pas juste sur des situations yu gàtt gàtt. Maintenant après, c'est au niveau troisième ligne bi la ñu war a gën a am taxawaay ak appui intérieur yooyu. Mais bon, am nañu encore une semaine pour corriger yooyu yëpp pour gën a baax, am taxawaay bu baax contre Douane.
Occasion yu mujj yi daanaka Sonacos moo ko am, waaye moom it mënut a dugal. Équipe bi yéeg ren ci Ligue 1 bi daal di ñibbi ak benn poñ. Résultat bu baax la ci gis-gisu entraîneur bi di Sidath Sarr.
Jaraaf préparé pour dem Coupe CAF, malheureusement joué wuñ. Donc ci tempo préparation ñoom ñoo ñu ëppoon loolu. Et puis loolu la ñu doon imposer te c'est normal. Ñun aussi ñu xam ni ñun dañu mën a nekk suñu garde rek di procéder par des attaques rapides. Malheureusement nag on a eu la peine de concrétiser nos occasions. Jaraaf, ils ont joué, ñun aussi on a essayé de faire de nos mieux, génn ci benn point. Donc vraiment on se contente de ça.
Match nul ci pelouse boo xamante ni daanaka taxu koo baax. Stade bi tamit amuloon éclairage, waaye public bi xumboon na lool. Youssouf Bodian, stade Iba Mar Diop, RFM.
Youssouf Bodian di ko jaajëfal bu baax foofee ca stade Iba Mar Diop. Gannaaw boobule promu di Sonacos mi nga xam ne foqati na benn poñ ci digganteem ak Jaraaf, beneen promu moom mi di Stade de Mbour, moom mi nga xam ne ni kii di Génération, kii di bokk Guédiawaye FC moom la doon dalal, daal di koy daan 1 bal ci 0 foofee ca stade Caroline Faye. Moom entraîneur bi nag di Cheikh Guèye, moom nag ma ngay daal di am mbégte bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di lii di doxalinu match bi, waaye jàpp na ni itam li ko dimbali moo di li ñu teel a dugal li ki nga xam ne ni moom moo di Guédiawaye FC, ndax ci ginnaaw dellu si waat nañ nan ak doole. Moom Cheikh Gueye, ñu teewlu ko ci micro Ibou Bari.
Victoire la boo xamante ni dañ koy def rek si liggéey bi nga xamante ni moom lañ def boobu ba léegi, ndaxte tàmbali ak équipe bu Guédiawaye boo xamante ni boobu léegi 3 weer mi ngi tàmbali, du woon yomb pour ñu am dara si moom. Mais Yàlla def na ñu teel a dugal. Bi ñu toolee dugal tamit, gis na équipe la bu taxaw physiquement. Ñu ne kat équipe bi kat nañ fexe ba nga xamante ni daan def tout ba nga xam sur le plan tactique et l'intelligence de jeu ñu fexe ba nga xam duñ mën a sonal. Et je pense que tax na sonaloonu si biir ak victoire dooni lépp baax na. Gis nañ ni tey équipe bi am na instant boo xamante ni xaw nañ flotter si milieu ba nga xam adversaire bi nangu bal bi moom football bi. Kon am nañ victoire certes, dañuy defarwaat yi nga xamante ni lacune yu bari yi nga xam wane nañ ko si match bi aussi, ñu gën ko defar pour fële nga xamante ni foofu lañ jëm di Diourbel, ñu mën fa am ndam comme ñun amee ndam tey. Ambition yi club bi am du doon dara dul ambition compétir, compétir bu baax, pour tamit aussi jéem a indi jiixi jaaxa si équipe bi nga xam toujours ñoom ñooy gagné championnat bi. Donte équipe bu Stade de Mbour équipe la boo xamante ni nekkul équipe bu bari xaalis lool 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 lool, waaye lu néew li ñu am daan am benn intelligence boo xamante ni daan fexe ba nga xamante ni déficit boobu ñu am ñu combler ak sunu structuration groupe ak wax bi ñuy wax ak xale yi, ba nga xamante ni recrutement bi ren bu ngeen xoolee dafa concentré wu ci ay xale yu ndaw yoo xam am nañ ambition pour mën a dem si biti ëllëg si biir.
Cheikh Gueye di entraîneur u Stade de Mbour. Gannaaw moom, naataangoom itam di entraîneur u Guédiawaye FC, moo xam Souleymane Diallo, yëkkati kaddu gannaaw boobule match. Moom nag ma ngay daal di rafetlu itam li nga xamee ni noonu la match bi tëddee, rawatina li ndawam yi wane, waaye moom ma ngay daal di jàpp ni xëy na ñetti poñ la yu ñu daal di ñàkk, waaye ci gannaaw des na 25 match yoo xamee ni dañ ci war a taxawaat bu baax a baax ngir wëyal lii di boobule championnat. Moom Souleymane Diallo itam ñu déglu ko ci micro Ibou Bari.
Dama koy xayma si ñaar fànn. Bu ñu ko xaymee en terme de points, ñàkk nañ poñ parce que bu ñu ñëw fi xamal nañ xale yi que dañuy dem à l'extérieur. Maintenant nañ fexe ba jël fa résultat bu am solo. Résultat bu am solo mun na nekk benn poñ comme mun na nekk ñetti poñ, mais malheureusement ñàkk nañ si ñaar yëpp. Beneen xayma bi bu ñu koy orienté contenu bi ñu proposé, maa ngi sant xale yi di leen gërëm, mais il faut ñu xam ne football du ay séquence. C'est vrai, si ay séquence ngay def différence, mais si séquence yooyu il faut que mu endurant, muy xaw a di bëre. Mais malheureusement sur ce plan là defuñu ko. Mais bon, l'un dans l'autre, ñu ngi si première journée, dinañ dem xalaataat bu baax et puis travailler pour effectivement avoir un résultat probant. Faut pas se cacher, nous on est des jeunes entraîneurs. Pour exister dans cette compétition, dans ce métier, il faut gagner. Donc ça fait 4 ans que j'ai pas gagné. Après ma Coupe du Sénégal avec Teungueth, cette année, comme disait un des chercheurs allemands qui disait, un entraîneur chaque 4 ans doit gagner.
Mu doonoon Souleymane Diallo ci boobule match kon doon dox ci diggante ki nga xamee ni moom moo di Stade de Mbour ak Guédiawaye FC. Wax itam ci beneen match doon dox ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak Jàmbaar, ñu mun ko duppee duel des académiciens. Boobule match nag, ñii di waa Dakar Sacré-Cœur ñoo mujj daan foofee ca stade Alassane Djigo 2 bal ci 1. Moom Moussa Kanté moo daal di amal ab doublé, ñaar yëpp ci ab penalty, laata li nga xamee ni ñoom ñoo di waa Jàmbaar di dugal ci jeexitalu match bi. Moom Assane Fall di entraîneur Dakar Sacré-Cœur jàpp ni match bu jafe la ñu amoon ci seen diggante ak ki nga xam ne ni moom moo di Jàmbaar mi nga xam ne mayu leen dara ci ay kàddoom. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek parce que tàmbal rek am ñetti point moom, ak nu mun toon demee ak nu mun toon ñëwee, da nga koy jël te doole ko sa borom bi. Ndax tey commencé nañ championnat bi, mais am na loo xam ne lu bëri ñëwul ci Jàmbaar, am na loo xam ne lu bëri ñëwul si ñun. Mais bu ñuy góorgóorluwee tey ba Yàlla dimbali ñu am ñetti point, dañ ko koy gërëmee. Dañuy joué ak intensité ñaari côté yëpp, ah, ñaari côté yëpp. Xëy na tey bon ñun ñoo gën a am efficacité si but, mais Jàmbaar tamit bon démérité wul parce que équipe bu accrocheuse la woon, bu ko gëm ba fin bi. Si fin bi sax, si AFC yi pratiquement lañ dugal benn but. Donc xëy na bu temps bi gënoon gudd tamit dina am neneen nu mu demee, mais ci biir loolu tamit amoon nañ fa tamit ay occasion wu yokk score gi, mais xam naa tàmbali bi la quoi, tàmbali bi xëy na daal li ñaan Yàlla beneen yoon mu gën a naat la. Xam nga ñaari académie ñoo dajee, ñaari académie moom du ma wax sax joué rek, mais différence bi foofu lay nekk. Bu ñu joué, Jàmbaar joué, différence bi mooy impact physique bi. Ñun teg nañ ko, indi nañ ko, Yàlla dimbali ñu, xëy na ñu ñoo ko féete kaw tuuti ci match bi. Dañuy sant borom quoi. Suñu yéene daal mooy nekk ci kaw. Waaw, dinañ góorgóorlu daal ba lu ñu mëntoon am daal ñu jéem a ko jël, incha Allah.
Assane Fall, entraîneur u Dakar Sacré-Cœur, ci ndam loolee ñu am ci kaw Jàmbaar. Gannaaw loolu tënk kon ñeenti match yi nga xam ne ñoom ñoo tijji tey ci wàllum Ligue 1, ñu mun ci wàññi juróomi but ci ñeenti match. Kon Dakar Sacré-Cœur mi noppi daan Jàmbaar 2 bal ci 1. Tëngéej moom ci borom daan kii di AS Douane 1 bal ci dara. Jaraaf 0-0 ci digganteem ak Sonacos, ak Stade de Mbour mi daal di daan Génération Foot wala boog Guédiawaye FC 1 bal ci dara. Niki dimanche kii la ñuy woyal ak ñetti match yi leen nar a tëj kon bëccëg bu njëkk bi ci diggante AS Pikine ak Génération Foot sa stade Alassane Djigo. Casa Sports moom ma ngay dalal CNEPS Excellence ca stade Aline Sitoé Diatta. Ca stade Mawade Wade, US Gorée moom moo fay daal di fekk ki nga xamee ni moom moo di Linguère. Ni ki Ligue 2 itam tijji nañu li nga xamee ni moom moo di bëccëg bu njëkk bi ak ñaari jongante yi nga xam ne benn ci yoom ñaar amul but, ci diggante Amitié FC ak Oslo ci stade Mouniang Soumaré ak Duc mi doon dalal Walidane. Yooyee match ñaar yëpp 0-0 la daal di jeexee. Niki dimanche gi itam la ñu daal di tëjandi boobule bëccëg ci diggante Kër Madior ak US Ouakam, stade Fodé Wade lay daal di amee. Ca stade Albouri Ndiaye, Demba Diop FC di fa fekki ki nga xam ne moom moo di Ndiambour. AJEL de Rufisque ak Reims daal di amal, Reims bu John Lopy mi nga xam ne ni tàmbali woon na boobee match, waaye ba laata ñoo mi-temps moom ñaari carton jaune lay daal di am, ba tax na day daal di génn ci ab carton rouge. Lens moom noppi na daan kii di Montpellier 1 bal ci dara. Angleterre ñoom itam 11e journée lañ doon wéyal, 0-0 ci diggante Leicester ak Crystal Palace. Moom Nampalys Mendy jot na dugg gannaaw ba match bi desee 25 simili pour équipe bu Leicester bi le. Wolverhampton noppi daan Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté 1 bal ci dara, moom mi nga xam ne itam titulaire la doonoon ca boobee équipe laata moo génn ba mu desee 20 simili ci boobule match. Tottenham bu Pape Matar Sarr daan Everton. Tottenham moom Pape Matar Sarr bokkul woon ci feuille de match bi, waaye Everton kii di Gana Gueye ma ngi ca woon titulaire, ba tax na kii di Tottenham moo ko mujj daan 2 bal ci dara. Fulham moom tembook Bournemouth, ku ci nekk dugal ñaari but. Ca Espagne ñu doon woyal juróom-ñeenteelu bëccëg bi, 1-1 ci diggante Girona ak Cadix. Tembo itam ci diggante Valence ak Elche, ku ci nekk dugal ñaari but. Séville fekki Mallorca daan ko 1 bal ci dara. Naka noonu Atlético Madrid fekki Athletic Bilbao daan ko 1 bal ci dara. Ca Allemagne, fukkeelu bëccëg bi le, deux buts partout ci diggante Wolfsburg ak Borussia Mönchengladbach. Kii di Francfort daal di daan kii di Leverkusen 5 bal ci 1. Stuttgart naka noonu itam daan daan gu dis kii di Bochum 4 bal ci 1. Mayence fekki Brême daan ko 2 bal ci dara, ak Leipzig bu Abdoulaye Diallo mi noppi daan Hertha Berlin 3 bal ci 2. Moom Abdoulaye Diallo doon titulaire ci boobee match. Ca Italie lañ koy daal di jeexalee pàccu football bi le ci fukkeelu bëccëg bi le foofee ca Serie A. Empoli daan Monza 1 bal ci dara. Juventus daan itam kii di Torino ci derby Turin boobee ci foofee ca Italie 1 bal ci dara, ak Atalanta Bergame mi noppi daan Sassuolo 2 bal ci 1. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak basket, final play-off manche retour bi le nga xamee ni ci match aller bi, ci fàttali, ñoom ñii di waa AS Douane ñoo noppi woon daan Duc 71-66. Ni ki samedi gi itamit foofee ca stadium Marius Ndiaye ñu daal di dàbbaliwaat gannaaw ban ko daanee 73-70. Loolu la waral ñii di Gabalu yi indi tey ab match bu am solo, doon champion du Sénégal, waaye itam rocci ticket bi nga xam ne moom la di yóbbu ci bal bi ñu jëm ci at wile. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Mu ne woon jogante gu metti diggante AS Douane ak Dakar Université Club. Kii di Dakar Université Club moom moo daal di gagné carton bu njëkk bi 22 ci 16. Ci quatrième carton bi nag, gis na ni itam Duc rawoon na kii di AS Douane, waaye ca njeextal ga la Samba Dali Fall daal di jox trophée bi waa AS Douane mi daan 73 ci 70. Ka leen di tàggat di Mamadou Gueye Pabi rafetlu na ko.
Waaye gàcce ngaalama sama joueur, parce que même bi ñu nekkee si ay joor, bi ñu nekkee si ay difficulté, continué nañu jouer seen basket, prendre soin de la balle si benn moment bu donné ba gagné équipe bu toog fii. Su ñuy wax si biti, nañu liggéey si biir terrain bi, parce que kuy liggéey ak kuy wax, suñu weer bi deewee duñu bokk lu ñuy fayeeku.
Mu di ay erreur yoo xamante ni waa Duc defoon nañ ko ci njeextalu jongante gi. Loolu nag, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Sir Parfait Adjivon, moo waral li ni mel.
Jongante moo mel noonu. Faute bu ñu def si Madiara mu am trois tirés, faute boobu jar loon ko parce que c'est 2 secondes, fallait continuer ko, mais loolu la nag, la sport la, sport a demee noonu. Yàlla daf ñu daan may, tey mu may suñu adversaire, mérité ko, foog ñu nangu ko. Métti na loolu, am nañ ci ay rëccu, mais nag basket sport noonu la, compétition yi day continuer. Am nañ Coupe du Sénégal dimanche, mosuñu ko gagné, donc ñu concentré wu pour gagner ko, pour terminer en beauté nag.
Ci noonee kon AS Douane daal dinay jëlaat trophée ba nga xamante ni Duc foqati woon na ko ci moom saison gi ñu weesu. Ca noonee tamit AS Douane nar a teewalaat Sénégal ci luy di Basketball Africa League, mu nar a doon ñaareel bi yoon.
Soda Thiam di ko jaajëfal foofee ca Stade Marius Ndiaye. Jeexal xibaaru tàggat yaram gi ak tiis gi daal di dal njabootu tàggat yaram Idrissa Thiam, doon ancien joueur bu Dial Diop ci année 80 ak it professionnel foofee ca France, rawatina Amiens. Moom de daal di ñàkk lii di rakkam bu jigéen di Adama Thiam mi nga xam ne ma nga woon foofee ca France. Tey jilee le corps bi daal di agsi niki samedi fii ci Dakar. Enterrement bi ñu ngi koy daal di amal niki dimanche bu 11h jotee foofee ca mosquée bu Castor. Jeexal itam tàggat yaram ngir fàttali leen programme bi niki dimanche gile. Fàttali leen ni RFM dina ànd ak yéen ci ñaari classico yi nga xam ne dana am, benn bi ca Espagne ci diggante Real Madrid ak FC Barcelone, bu 14h jotee ngeen mu ko am en direct ci rajo Futurs Médias. Bañ ca noppee noppalu 3 waxtu, 19h ñu ñëwaat ak yéen en direct itam ci bile classico nar a dox ci diggante Paris Saint-Germain ak kii di Olympique de Marseille. Kon noonu mooy jeexale lii di tàggat yaram.